13 minutes de vérité, au plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV ci seen programme de la semaine. Tey nag di mardi, ñu am mbégte toog fii ni ñu ko defee démb ak suñu invité. Tey aussi ñu am mbégte di fi recevoir Mame Gor Diazaka ngir mun a waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moo di tolluwaayu réew mi, actualité politique bi, rawatina actualité politique bi ñeel seen candidat di Amadou Ba. Fan lañ ci toll ci wàccaay yi, lépp tey dinañ ko càmbar ci seen biir jotaay. Waaye laata loolu dañuy bàyyi Mame Gor mu nuyoog yéen. Mame, maa ngi amati mbégte janoog yow, di la nuyu te di la bàyyi nga nuyoo.
Waaw Penda, maa ngi lay fay, di nuyu waa Sénégal 7 yëpp, di ci jiital nag Pape Ngagne Ndiaye bi nga xam ni suma frère la. Encore une fois, chaque fois su ma ñëwee fii dama koy wax. Maa ngi koy ziare, di ziare soxnaam. Ok, di ñaan Sénégal Yàlla def fi jàmm. Et puis gis nga Sénégal fu mu toll nii sax ñu ngi ci jàmm moom. Depuis Ousmane Sonko nekk ci kaso ba léegi, Sénégalais yi ñëpp a nekk ci jàmm.
Mais ñoom ñi faro ak moom nekkuñu ci jàmm. Ñoom gisuñu ni réew mi ngi ci jàmm, ndax jàpp nañu tëju Sonko dañoo daanaka dañoo tibb ci espoir bi nga xamante ni ndaw yi amoon nañ ko ci moom. Maanaam tëju Sonko daal dañ ko tëjaale ak espoiru xaaju.
Waaw, man chaque jour dama koy wax ci plateau.
Ñooñu mënuñ ci bég.
Dama koy wax ci plateau yi, Sonko 49 ans la am, 49 ans lañ ko war a tëj. Sonko warul génn parce que Sonko li mu yàq ci nit ñi moo gën a garaaw bombe atomique, parce que jikko yi la yàq: fen, sos, saaga, wax lu ñaaw. Xam nga réew moo xam ni Sénégal ñëpp xam nañ lu ñu doon wax Sénégal le pays de la teranga, dëkku jàmm, dëkku tawféex. Sonko ñëw, soo xoolee Sonko 8 derniers mois yi nga xam ni moo mujj avant ñu koy jàpp, Sonko bàyyi woon na sol costume, bàyyi sol yëre olof. Foo ko fekk yëre militaire lay sol ak ay kas, mel ni rebelle. Nañu waxante dëgg, mel ni on est dans un pays qui est en guerre.
Ci solo kenn mënu ci définir.
Non, da mën nañ ci définir nit, parce que yow soo ne quelqu'un qui aspire diriger un pays comme le Sénégal, mën nga sol sa ñetti abdou mbasin yu rafet, ñetti morceau, wala nga dóor sa costume bu tàng jël, wala nga sol sa chemise, sa jean ak sa Lacoste wala genre mel noonu. Mais Sonko soo xoolee 8 derniers mois yi mu mujjee yépp avant ñu koy jàpp, ay treillis militaire lay sol, yëre militaire, parce que nit ñi li ñuy soupçonné ni peut-être dafa am ñu nekk ci ginnaawam bëggoon taal dëkk bi. Dëgg la, parce que il faut mu wan nit yooyu nga xam ni peut-être ñooñu dañu bëgg dëkk bi tàkk, mu wan leen ni on est en guerre. Moo tax muy sol ay treillis militaire ak yooyu. Te dëkk bi egguñu foofu.
Li nga ubbee ni sax daf ñuy mayaale prox ndool ñu dugg ci benn sujet bi nga xamante ni démb gis nañ Cheikh Yérim Seck ci bi ko suñu concert Maimouna Ndour Faye invité mu wax ko. Donc mu xaw a dëggal les propos de Matar Diop, député bi nga xamante ni waxoon na à l'Assemblée, def révélation que ne Ousmane Sonko dafa bindoon ab lettre di ñaan protection président Macky Sall, ndax dafa amoon ñu nekkoon ci ginnaawam ñoo nga xam ne dañ ko doon financer ay koppar et que ñooñu tey jii ñi ngi menacer sa famille. Lu ni mel nag moo nekk révélation bi nga xamante ni benn député bu tudd Matar Diop def na ko à l'Assemblée nationale. Ñu dégg démb ci ku mel ni Cheikh Yérim Seck mu ne lu ni mel war na waroon tax sax ba ñu ubbi ci ab commission d'enquête, parce que même bu ko Matar Diop waxee, am na beneen journal français bu nga xamante ni bind na ko bu tudd Le Canal.
Ousmane Sonko sax Waaw, mais xam nga tey jii Ousmane Sonko sax dafa ñàkk jom, parce que ñàkk jom weesuwul un président de la République nga koy traité de poltron, di ko traité de tous les noms d'oiseaux. Tey jii yow nga xëy ñu jàppale ne la ràjj ci kaso bi, sa famille nga sentir ni sa famille sa dañ leen menacé. Yow kooku nga doon traité de poltron, tey jii moom nga yaakaar pour mu dimbali la ci sa famille.
Loolu dëgg la.
Xam nga Cheikh Yérim Seck, Cheikh Yérim Seck, xam nga Cheikh Yérim Seck, damay profité ci occasion bi di ko ñaanal.
lettre boobu Ousmane Sonko
Cheikh Yérim Seck dafa nekk benn journaliste boo xam ne sagu Sénégal la. C'est un journaliste d'investigation. Ba pare journal bi ko bind muy Le Canard, moom wax na ko keroog. Moussa Matar Diop bi nga xam ne moom moo taxaw wax ko ci hémicycle bi Assemblée nationale. Moussa Diop man sama rakk la. Matar Diop mu nekk un parlementaire boo xam ni tey jii jàmbaar la, parce que li mu dévoilé sénégalais yi bëri xamuñu ko woon, parce que taxaw na mu ne Ousmane Sonko bind na lettre président Macky Sall ni président damaa bëgg nga protéger ma sama famille parce que dañ leen di menacer.
Mais ban firnde Mais ban firnde la ñu Matar Diop war a mën a jox?
Mais ku ñuy menacer. Ah mais moom Matar Diop mais pour mu loolu
ni lettre boobu Sonko parce que ci déggin loolu day jafee gëm, Mame Gor.
Xam nga loolu
Ousmane Sonko bu bind lettre Macky Sall pour di ko ñaan protection. Loolu day jafee gëm.
Waaw, loolu xam nga tey jii ki ko wax député la, du n'importe qui. Te fi mu ko waxee mooy pencum ndaw réew mi, foo xam ni soo fa taxawee wax lépp ñëpp koy dégg. Tey jii procureur war na ko mën na ci ubbi enquête. Procureur de la République c'est autosaisir wu ubbi ci enquête, ñu xool ndax li ñuy wax ni dafa am ñuy menacer famille Sonko, ñu xam ñooñu ñan lañ ak lan moo tax ñu leen di menacer.
Su fekkee ni dafa am wàllu xaalis, comme bi ma dégg démb Cheikh Yérim di ko wax, ñu ne 20 millions de dollars la wala genre yu mel noonu, xaalis bi Qatar la jóge yooyu, ñu jéem a xam ñooñu nga xam ni Qatar yooyu nga xam ne ñoo jël xaalis di ko dugal ci dëkk bi, kenn xamul ci yan fin moo tax ñu def ko, pour déstabiliser dëkk bi, pour yàq dëkk bi, pour xam nga, parce que man tey gis nga ku ñuy jiiñ dëmm doo soccoo yeelu liir. Tey jii bu nit ñi ne yow nitu fitna nga, taalkatu fitna nga, te yow saa yoo xëyee Macky Sall on va le déloger, xale yi entraîné ngeen ba ceene, Macky Sall dañ koy def comme Samuel Doe, Macky Sall dina ma rey wala ma rey ko. Sonko 8 derniers mois yu mujj yëpp trait militaire lay sol, bàyyi sol yére. Nañ waxante dëgg, Sonko biñ ko xam nga Sonko, Penda, dama lay wax, Sonko biñ ko tëjee ba léegi, Sonko biñ ko tëjee, xaar xaar, Sonko biñ ko tëjee ba léegi, Sénégal yëpp a nekk ci jàmm. Te ba pare Sonko dafa nekk benn nit boo xam ni capacité bi muy, xam nga, sa capacité de nuire dafa am doole, parce que tey jii boo xoolee ci secteur yëpp nag, muy magistrature bi, muy enseignants yi, muy chanteurs yi, muy même mbëru lamb yi, dafa demoon ba dugg ci lamb ji nga xam ni booy yi dañu mujj a retourner doon da ngay gis ay mbër lamb amatul woon, tëggatuñu lamb parce que fitna moo bari ci dëkk bi. Mbër yi nga xam ne du ñu ay champion, daanuñu kenn, di jóg di xas ñiy daan, commencé nekk ay activiste. Nañu waxante dëgg, xoola Sonko bi ñu ko tëjee ba léegi, ñaata contrat lamb moo fi am, ay booy di bëri, te lamb bu dee bëri, jaaykatu gerte bi day jaay, jakartamaan yi day dox, stade bi day dox. Non, dama la bëgg expliquer. Ousmane Sonko dafa téye woon, Ousmane Sonko noonu Sénégal la, dafa téye woon économie dëkk bi. Lépp loo xam ne secteur buy dox mu infiltré fa, dugal fa ay nit ñuy saaga, ñiy saaga, ñi fay saaga, ñuy saaga ñi fa tekki dara. Mais amul faute kenn parce que état.
Bu fekkee dafa am ñu nga xam dañoo yore nguur, am doole bi nga xamante ni moom opposant bi amu ko, ñu dem ba opposant bi di téye réew mi, loolu ça pose.
Non, mais xam nga tey dama lay wax benn affaire. Ousmane Sonko, man Mame Goor bi ma koy dénoncé en 2017 boobu, y a pas un Sénégalais bu koy dénoncé. La ma doon wax, bu ko Macky Sall déggoon wala waa nguur gi dégg ko, ñu teel ko freiné. Gis nga dara hémorragie da nga koy teel a freiné, mais Sonko dañ ko bàyyi mu jël temps am, toog di def lu ko neex si dëkk bi, di def ay conférence de presse am, di saaga ku ko neex. Mais tey Macky Sall, man su ma jëloon def ma ministre de l'intérieur jamono yooyu 3 mois, ma xam nga Macky Sall jamono yooyu daf ma waroon jël rek def ma ministre de l'intérieur 3 mois, ma régleel ko problème am, ma réglé problème mu temps bi mu réglé. Parce que ñi ànd ak Macky Sall tamit ci biir dafa bare ay tapette ak ay yambar yoo xam ne ñu ngi ànd ak président di lekk ay milliards, amuñu njëriñ. Noonu yi Macky Sall yi la ñuy dimbali ak ñi nga xam ni ànd ñoo ak Macky Sall. Nañu waxante dëgg, nguuru Macky Sall gi très rarement nga ciy gis nit ku am courage taxaw di jàmmaarloo ak gars yi. Ñoom ñëpp ko yow yaa ngi nii da ngay def ay émission fii, am na ñoo xam boo leen woowee plateau bëgg leen booleeg sax ku bokk opposition ñu daw, duñ nangoo ñëw. Nañ waxante dëgg, ay yambar lañ. Macky Sall moo war a jël ay tëgg life, ay nit yoo xam ne bëgg nañ seen réew, am nañ fit, am nañ ay sañ.